Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, di leen dalal ci xalaas. May nuyu bu baax a baax Mamadou Mouhamed Ndiaye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Boubacar, maa ngi lay delloo nuyoo, sant la, gërëm la, nuyu Ndoye Bane, nuyu nag askanu Sénégal ñoom ñëpp, di leen jéggalu ci liñ fi ñëwul alxames ak àjjuma, waaye noonu la mënoon a demee.
Te di leen jaar.
Voilà, ndax boo yeewoo lu toll noonu dal ci sa kaw, tiis wu ni toll, faw da ngay toogandi ba Yàlla may la xolub muñ boo ko muñee. Naam, du ma sa am nag. Waaye ñu góorgóorlu rek, dellu jaale ko sunu bopp. Muy Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Du ma ko jaale kenn, sama bopp laa koy jaale d'abord. Wëlbati ko jaale ko sunu bopp. Yàlla na Yàlla taas ñu ci barkeem, yokk leeram.
Amiin, amiin.
Ki nga xamante ne ji tey moom la Yàlla def mu nekk ci xilaafa gi, di Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin. Oustaz Mor Thiam ne Al Amir. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Amiin.
May ko wér.
Amiin, amiin, amiin.
Jërëjëf.
Maa ngi nuyu Ndoye Bane moom Serigne Bass Abdoul Khadr, Ndoye Bane moom Serigne Touba.
Waaw.
Ndoye Bane moom Pire Sañu Xóor.
Non, ni nga may nuyoo neex na ma, maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax, di ziar l'homme de Ngabou, di ziar auditeurs yi ñiy dégloog ñëpp, ñi ci internet beeg, ñi ci onde yeeg ñëpp, ñi ngi leen di ziar. Di ko jaarale ko comme ni ko l'homme de Ngabou waxee rek, di jaale umma islamique bi yëpp wala ñëpp, ñëpp, képp koo xam ne da ngay doomu aadama te ñii ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi lay jàll sëñ bi. Te xam ni ñëpp Sénégal ci boppam Ñoo ñàkk kilifa gu mag a mag a mag a mag a mag.
ñoo ñàkk.
La ma daan wax rek lay wax.
Ca xam-xam ga.
Waaw, nañ ñu xamal sunu bopp.
Ca dal.
Waaw, nañ ñu xamal sunu bopp, bu ñu bàyyi ba kilifa yi làqu, ñu ñuy doog a wax ni kilifa get waxoon na fi lii wala waxoon na fi laa. Waaw, nañ ñu xamal sunu bopp li sunu kilifa yi di jàngale. Ñu jàngal ko sunu doom yi ci école yi, moo gën ñuy jàngal ay Descartes ak ay Molière ak ay Socrate ak yu kenn xamul. Nañ ñu jàngal sunu kilifa yi ci école yi. Waaw, ndaxte liñ fi bàyyi, nit mën na ci dund ba génn àdduna, ci def lu baax ak wax lu baax. Waaw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Express.
Express, waaw. Yow da ngaa demoon, dama jàngat gars yi naan da ngaa demoon dik. Lu xew noonu, loo wuti woon dik, Ndoye Bane?
Xam nga gars yi moom dañoo gars yi dañoo baax rek. Gars yi Sénégal moom dañoo baax rek. Xam nga dig moom Sénégal gépp ko moom.
Waaw.
Ku ñu tooñ war ngaa mën a dem doxantu ji fa. Daal ni ah, man day dañ maa tooñ. Te sama sañoon tooñ gii ñu ma tooñ, ñu leeral ko ba mu leer. Dañ maa tooñ, tooñ sama soxna. Waaye ginnaaw nu mu tuddati, justice bi ma ngi cay def la ca war. Ma ngi cay teg yoo ma ngi cay ma ngay liggéey liggéeyam. Dama bëgg bàyyi justice bi mu liggéey ci liggéeyam. Parce que daa am lu ñu jël tuumaal ci sama soxna ni sama soxna mooy wax. Te du sama soxna mooy wax. Ba ma porté plainte nag, ba dik commencé woo gars yi, gis naa ne la ñu ña publier woon te yëgee fi, ñu ngi ko commencé di retirer, waaye retirer génnewu leen ci. Man force tranquille laa, loolu yëngalu ma. Mais ku ma tooñ dinaa la topp ba nga génn saako yi, ma xëcc la dugalaat la ci saako yi, lijjanti ko. Parce que am na ci kenn koo xam ne convoqué woon nañ ko, déglu ko, war koo convoqué waat. Bi mu paree, képp ku xam ne xam na Ndoye Bane rek, ma ngay dem ci moom pour ñaan médiation. Woo ma téléphone naan ma: waaw Ndoye Bane, li ma publier, maa ngi lay jéggalu, maa ngi lay jéggalu, il faut mu jéggalu du baax. Fan yii yëpp nelawu ma. Ba ma dig wooyee ba léegi nelawu ma. Fan yii yëpp nelawu, sama papa dafa gaañu, sama yaay dafa gaañu.
Jigéen ñi mel.
Waaw, soo ma dimbalul rek comprendre ma du baax. Man ko comprendre mooy lan? Ndoye Bane am papa, am yaay, am njaboot. Sama soxna am papa, am yaay, ami doom. Nga jël lu ñaaw lii di ko teg ci deram. Nga ni yow bi ngay publier loolu, xalaat nga sa papa, sa yaay dañoo gaañu. Est-ce que jëloon nga loolu vidéo boobu, nga jël sa yaay, sa waajuru jigéen, nga publier ko, nga def audio bi ci suuf ni sa yaay waajuru jigéen mooy wax, wala nga jël nga ni sa mag bu jigéen mooy wax nii? Est-ce que xalaat nga li ngay publier, soo ko publier lan la mën a jur? Moom man kay loo wax baax na, man kay maa ngi jéggalu. Te dañuy tooñ nit ñi parce que soo leen yóbboo ci yoon, loolu li ñuy mujjee, maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu quoi te.
Mais xam nga ban su ma ci waxee ñu ne Samay wax day ëpp.
Sénégal dafa metti.
Garaawut.
Xon naal nee naa la matadi cib juddu la.
Garaawut, garaawut.
Nit moom bu xasee ba matadi, matadi na. Dara gënta regrettable dans la vie nga yor site internet, dugal ci loo xamante ne ji naqaru jàmbur la. Weer dee ñu viré la ko, ñoom yor site yi xam nañ li may wax. Nga dem di ci dund ak sa njaboot ci accusation.
Dégguma, dégguma.
Dara gënta bon ci àdduna, dara gënta regrettable. Yor sa site internet.
Dugal ci naqaru jàmbur. Am ci ay kiliga ki vu. Weer dee ñu fay la ko. Mook dëmm bi tiim nit di ko yàpp ñoo yam. Amul différence. C'est-à-dire dañu war di wax lu leen leer. War di moytu loo xam ne mën naa indi fitna ci réew mi. Parce que ndekam yow mi bind yaa mën a saaga nit, rawatina kii wax. C'est que problème bi nag mooy muy baan di yow di man, ñun am na yoo xam ne jomb nañu ko def. Yoon a ngi ci réew mi. Boubacar, ñun xam nga lu ñu liggéey ci, xam nga ci lu muy yem. Fay huissier pour mu constater consignation, jaabante di bind plainte.
Massa.
Ñoom li ñu bëgg ñun duñ leen ko defal. Ñun duñ toog ci rajo bi di régler compte. Parce que dangay gis site boo xam ne kenn xamu ko. Bu weesoo ko ka cay publier. Kenn xamul site bi. Mu def la lu ne weng, bëgg na yow nga toog ci rajo bi tudd way site sàngam moo ma def lii, moo ma def lii. Non, attends, ban njariñ la ñu amal? Ci réew mii.
Rafetul, rafetul.
Ah.
Rafetul.
Dañu bàyyi njabootu jàmbur gi.
Su fekkoon boobu dañ lay saaga ba pare, nga teg yóbbu leen ci yoon. Ñu naan la baal ma.
Non, bu fekkoon nangu
Non, loolu ban loolu ak ñàkk jom la.
Waaw.
Amul beneen baat bu dul ñàkk jom.
Baal ma, waaw, sama papa ak sama yaay dafa gaañu, loolu mooy lan?
Bisimila, bisimila.
Papa ak sa yaay ba ñuy gaañ dañ la wax ngay tooñ.
Bisimila, fu ñu njëkkee?
Journaliste daal day responsable.
Duñu ay journaliste.
Ci jël mbiram weer ko ci mbedd mi.
Waaw.
Comme ñun ni ñuy def, boo ci communiqué wàcc nga.
Loolu du ay journaliste.
Waaye fekk yow wax joo xamee ka ko wax kenn xamul ban année la, yow waroon ngaa dégg wax ju ñaaw ji. Ñu jël photo jabari baan, du benn photo de.
Wax ju ñaaw. Ay photo
Ay photom yu bëri lañ ciy def di ko défilé.
Ak sama photo.
Waaw, di wax naan xaw ma lan, écoutez la conversation de la femme de Ndoye Bane et de xaw ma Anna de Bour Gueweul. Xoolal ma yi fen yu te tembere te bon.
Café avec sax lañ bind. Café avec lañ bind. Ana de café avec te xam ndaw soosu nee nañ ma man ndaw soosu xaw ma ko sax, musuma ko gis, sama soxna xaw ko.
Kuy ana kan?
Damaa xam.
Ah, yaa moom café avec kat.
Man xaw ma ci ana.
Audio yi di wënd wa ana amul amu ca dee nañ nee nañ ma ndaw su buur géwél la ne.
Waa ay ca leen, bisimila.
Loolu dañoo war a bàyyi fen di terloo, baaxul.
Baaxul.
Beneen bi, Xalaas Express. Ma foofu la jëm sax de.
Tan ci.
Dafa am benn waay boo xamante ne ji moom it këram yëngu na, deram yàqu na. Waaw. Fan yee ci ginnaaw am na benn histoire bu amoon côté Tivaouane Diacksao, ñu ne benn prof Ibadou moom moo doon violé ñaari xale yu jigéen ba yaayam boole ko.
À la une de benn journal.
Les Échos la.
Les Échos, waaw.
Ñoom site internet bi mu koy jël, ñi ma wax nee nañ ma xibaar la. Dafa am site bu tudd xibaar.
Xaw ma.
Waaw, Am na, waaw.
Moom la kon. Moom la kon. Dañoo dem jël benn photo benn ibaadu boo xamante ne ji 10 ans ngi ñëwul Sénégal. Bokk ci famille bu baax di sëriñ. Ñu jël photo moom def ca. Te waa ji nekkul 10 at a ngi ñëwul Sénégal.
Ndeysaan.
Ñu koy wooye fu nekk. Su ma la tegaloon audio bi ma jabaram envoyé, sa yaram day daw.
Ndeysaan.
Imagine toi ñu yëngal kër ga. Xam nga man bu mu ubbee site internet rek gis photo bi, dama naa ah kon kii def lii. Daloon na fi fii ay boy yu doon théâtre.
Ay boy yu doon nekk Kër Massar.
Ñu jël seen kii. Photo illustrative dafa am. Mais yow munoo jàngoo métier mi, xamoo dara ba pare di la neex lu la ñoom dañuy xool ubbi Google rek, photo bu ci gën a jekk ñu taf ko ca. Mais du noonu. Nañu waxante dëgg, du noonu. Xoolal kër jàmbur ga ñu yëngal. Xoolal waa ji nekk ci ay mbiram nekk.
Mais site problème la de.
Non, problème bu rëy. Gis nga keroog bi ñuy wax naan Ndoye Bane dem na dik.
Non, xaar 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 mu
Waaw, ci lu mel noonu la.
Non, moom nag li mu bëgg mooy na ñëpp xam loolu. Xam ne waa xibaar bi nee na jéem na leen woo ba sonn, yónnee na leen courrier, lu ne def na ko, mais duñ ko sax faale. Duñ ko sax faale.
Ci loolu.
Doy na waar.
Gis nga keroog bi ñuy wax naan Ndoye Bane et sa femme à la DIC. Sama mbokk yëpp dañoo yaakaar ne man dañ maa porter plainte ba woo ma DIC. Site internet yi ko publier jëluñu, ñu ci bari jëluñu ma man ak sama soxna de. Dañoo jël man ak soxnay jàmbur. Maanaam yaayu benn jour bu nekk équipe nationale. Lañ jël sama photo ak yaayu jour boobu. Takkale ñu ni daal di bind ci kaw Ndoye Bane et sa femme à la DIC. Xooluma yooyu erreur. Dara xamuñu ko, c'est des nullards. Waxoon naa la ko fii keroog. Xamuñu dara.
Non mais il faut le y a des nullards.
Waxoon naa la ko. Waxoon naa la ko fii nga ne ma no.
Garaawul.
Dara xamuñu ko.
Ndoye, nañ dem ci bi topp rek.
Oui ma y a des nullards quand même.
Non, nañ dem ci bi topp rek.
Nullards yëpp de.
Nañ dem ci bi topp. Wax leen ma transitaire bi lan la.
Waxoon naa la ko keroog kay.
Dolli ma ci.
Xam nga man port dama ci dul sawar a wax, xam nga li tax. Nga boo nekkee cim réew moo xam dafa am barab boo xam da nga faa bari ruq. Danga ci def ndànk, waaye lii dama bëgg ñëpp yeewoo ci. Benn femme la boo xam ne benn waaye ko teg dil ci anam bu ñaaw. Ablaye jox ñu.
Waaw. Am du bàyyi tooñ yow.
Eh, mooy tey moo tooñ de.
Tey moom moo tooñ.
Mouhamed Ndiaye, Mouhamed Ndiaye, yaa Li
Élément daal laa laaj man. Ablaye, jox ñu élément bi ñu dégg.
Mouhamed Ndiaye baaxoo de.
Yónnee benn oto États-Unis, benn oto de marque américaine Chevrolet Equinox 2012. Léegi après ñu boole ma ak benn transitaire du nom de Babacar Laye Ndir Diouf, plus connu sous le nom de Kofi, mooy surnom am. Léegi bi ñu ma boolee ak moom, mu gis oto bi, daal di may ne oto bi danga may fay 2 millions 300, ma génneel la ko 350 astafurlah. Ma ne ko d'accord, amul problème. Sur le champ, jour boobu noonu ma daal di koy jox 350 000, mu defal ma décharge, mooy décharge bi ma la envoyé. Après mu ne ma léegi bu ñu paree, bu ma déclaré oto bi et autres, da ngay ñëw ñu dem nga fay trésor le reste. Ma ne ko d'accord, amul problème. Ñu dawal 2 jours, mu woo ma ne ma ñëwal nga versé le restant. Ma ñëw, mu yóbbu ma au niveau de MMC Transit Port Môle 2. Ñu dem, mu daal di may ma joxe foofu 2 millions yi, mooy reçu bi ma la envoyé noonu. Mu daal di dem, ñu dawal quelques jours. Chaque jour ma koy woo, su ma ko woowee mu ne ma soxna si xaaral, soxna si xaaral, soxna si xaaral. Benn jour mu woo ma, ma ñëw, mu ne ma oto bi biñ ko déclaré KBB bi, parce que système bi léegi dafa changé fii au niveau du port, biñ ko déclaré KBB, la voiture est sortie. Donc la voiture, on nous demande de payer 2 millions 539 mille, mooy déclaration bi ma la envoyé aussi. Voilà, ma ne ko donc dans ce cas y a pas de souci, man donc dinaa la dolli 150 000 yi manqué pour mu mat 2 millions 500 et poussière. Mu ne ma mais soo defee loolu, soo fayee 2 millions 500, donc man dootuma ci amati sama bénéfice. Ma ne ko d'accord, pour ton intérêt dinaa la dolli 100 000 francs, amul benn problème. Mu war a nekk donc 2 millions 600. Ñu dem léegi depuis le soir, mu ne ma j'ai déjà payé, déclaré na, def naa gaynde et tout et tout, donc la voiture di nga ko jot le vendredi. Le vendredi boobu moo nekkoon vendredi veillu màggal. Le vendredi veillu màggal, le matin ma woo ko, mu ne ma d'accord soxna si, 14 heures incha Allah la ñuy lever voiture bi, 14 heures nga ñëw nga jël sa voiture, sa oto, nga dem. Ma ne ko ok. Ndoye, depuis lors le gars il est injoignable. Su ma ko woowee numéro de téléphone am, boîte vocale lay jot, boîte vocale, boîte vocale. Ñu màggali ji le vendredi. Le vendredi soir laa dem Touba, ma continuer di insister di ko oo. Lundi bi ma ñibbisee, ma dem MMC Transit laajte ko, ñu ne ma non, il est nekk fii, ñëwul, ñu ngi koy woo ñoom aussi mais mënuñu koo jot. Ma xëy la mardi ma dem, comme que il m'avait déjà dit que ne Yoff Laayeen la dëkk, Jàmmalaay, te comme Jàmmalaay c'est pas une grande ville, ma dem Jàmmalaay. Ki ma njëkk a dajal laaj ko ne ko kër Kofi laay laajte, moom moo ma joxoñ këram. Ma dem yegg fekk fa soxnaam, nuyoonte ak ndaw si, laaj ko. Ndaw si ne ma man aussi sama jëkkër depuis vendredi laa ko gëj a gis, xaw ma fu sama jëkkër nekk. Waaw, tu es la deuxième personne bi fi ñëw di ma wax ay affaire oto. Man xaw ma woon ne sama jëkkër port lay liggéeyee. Ah moom man aéroport laa ko xamee. Au fait ndekete le gars c'est quelqu'un qui a juste des relations au niveau du port, mais c'est un bagagiste à l'aéroport. Ndaw si ne ma man ay bagage aéroport laa ko xamee que ne fa lay liggéeyee, mooy loolu. Donc au fait la dame elle nie carrément avoir des nouvelles de son mari. Elle aussi mu ne ma su ko woowee du ko jot, boîte vocale lay jot. Je peux rien, du ma mën a insister à son ma bàyyi noonu. J'ai porté plainte au niveau de la police centrale, def nañ enquête, on a convoqué le trésorier de MMC Transit. Le gars a reconnu que ne man jox naa ko 2 millions yi, moom moo ma defal reçu bi, moom moo ko signé, mais que nee na le lendemain dafa delloo xaalis bi transitaire bi. Transitaire bi depuis loolu kenn gisu ko. Sama xarit bi ma boole woon ak moom aussi pour mu génneel ma sama oto, il a pris ses 7 millions 850 mille. Moom aussi deux oto la ko waroon génneel. Ba tey jii mooy loolu, ñun ñaar ñëpp ñaar noonu oto yi ci lañ jaaree noonu. Depuis boobu ba tey ñu ngi yéeg wàcc. Dem na police, def na descente deux fois këram mais fekkuñu ko fa. Te gaañ bi nag nit ñi ñu ngi la naan ñu ngi ci dëkk, mu ngi ci dëkk bi. Tout récemment am na ku ma ne gis na ko aéroport, mu commencé waat ay activité di liggéey. Oto baa ngi port ba tey awma lu ma ko génne. Kële moom finalement il était obligé mu jaay ay otom sous douane, jaay na ay otom sous douane parce que c'était pas son intérêt sax, mais il était obligé de le faire. Man nag jóguma pour jaay sama oto sous douane, j'ai pas les moyens de faire sortir la voiture et le gars est ici.
Loolu moom lu ci yoon wax.
Dégg faux transitaires yi ñoo bari ci dëkk bi.
Nu ñuy xàmmee vrai transitaire ak faux transitaire?
Loolu mooy problème bi nag. Loolu mooy problème mu nit ñi. Bàyyi dëkk bi, seetlul koo romb mu ni entrepreneur la, koo romb mu ni transitaire la, koo romb mu ni journaliste la, koo romb mu ni animateur la, koo romb mu ni opérateur économique la.
Dafa bari. Xaw ma ndax seetlu nañ looloom déet. Transitaires yi ci réew mi.
Wala consultant.
Waaw, consultant international, consultant national, loolu dafa bari. Faux et usage de faux.
C'est que dafa am ñaari système. Système gaynde pour luy doxal wàllu transit, ak système bukki pour bukki yi ci métier bi.
Waaw.
Non, mais man Ndiaye, nu ñuy xàmmee transitaire bu baax?
Fu mu ñaari
Parce que gis nga, soo xamee juróomi nit port rek, transitaire nga. Xamal juróomi nit port rek.
Mais lii c'est pas la première fois.
Xamal ab gendarme.
Waaw, ma ne lii c'est pas la première fois en fait.
Du non, bari na lii kii ñi dund lii. Ñi ñàkk seen oto ci lii, kenn xamul nu mu toll. Xamal ab gendarme. Xam benn douanier. Xam benn vrai transitaire bu am ay këyitam, yor bureau di fay impôt gi yëpp. Nga xam ko. Xam quelques personnes rek, transitaire nga. Da nga indi yow, maanaam sous-traitant la ñuy doon. Des fois sax waa Ablaye Diop sous-traitant bi lay xam. Mu jël oto bi, këyit oto bi, jox ko sous-traitant bi, sous-traitant bi jox ko nu mu tuddati, maison.
Secrétaire transitaire.
Secrétaire
Secrétaire transitaire bi jox ko transitaire bi.
Waaw, transitaire bi doogu lijjanti loolu, affaire bi ñu war a wàccaat nag.
Loolu li nga ci perte day bari de.
Li nga ciy perte day bari, loolu la nag. Donc nit ñi Sénégal dañ dul jël seen temps dem ca l'homme qu'il faut.
Mais l'homme qu'il faut mënoo jot ci moom.
Waaw, loolu c'est que gars yi nag
Qui l'homme qu'il faut?
Ah, le vrai transitaire.
Ah déet, mais nit bu ubbee maison de transit, mook boutique yi ubbi boutique am ñoo yem. Ay do kii client lay xaar, kii client lay xaar moom it.
C'est que
Ñoom ñoo bañ a war a bàyyi bëgg lu yomb. Dama yor oto ma war a génnee, xam naa baan mi ngi liggéey ci maison de transit, baan day nekk ca maison de transit ba pare di liggéeyal boppam.
Waaw, mais maison de transit ku fa xës ba nekk.
Waaw.
Mais loo bëgg boo ko joxul kuy nekk ci maison de transit, kan nga koy jox?
Defoon naa fi benn reportage bu saf sàpp ci transitaires yi, dem ñu vrai vrai transitaire, ma dem ci seen bureau yi, am ci ñoom dem seen bureau laaj leen lan mooy liggéeyum transfert. Mais fi transitaire bala nga koy doon, njàng moom njàng mu rëy ngi ci nag de, waaye da ngay gis koo xam ni maa ngi moom a yam, mu ñëw ni moom transitaire la. Te dëkk bi li fonction yi mu la, homme d'affaires, looy liggéey homme d'affaires la, homme d'affaires la. Homme d'affaires mooy lan? Homme d'affaires moom du lenn lu dul trian.
Affaire bu ne nga dugg ci.
Homme d'affaires, kuy wuyoo homme d'affaires rek trian nga.
Ah déet.
Homme d'affaires mooy lan?
Déet, baan bu lox loolu. Mais Youssou Ndour homme d'affaires la.
De du lu ko def homme d'affaires wu Youssou Ndour dafa am métier.
Day way.
Waaw, dafa mi am dafa am Waaw, mais dafa am métier.
Homme d'affaires la.
Ba pare.
Waaw.
Dafa am métier, waaye yow Kenn gisul la ngay xëy fenn.
Soo ko def yeneen affaire.
Waaye léegi Serigne boobu homme d'affaires la.
Kan ci sëriñ bu commerçant la.
Léegi Cheikh Amar homme d'affaires la.
C'est commerçant kii la moom, nu mu tudd, opérateur économique la.
Mais yow da ngay bañ opérateur économique.
Non, moom non, déedéet, dafa bañu ma dafa ni dafa am ñu koy wuyoo tam ñoom doonuñu ko.
ñu koy wuyoo te
Ñi ma limal ñëpp, ku ci nekk xam nañ ni yow li ngay yor nii fi mu jógee xam nañ ko.
Waa léegi Paco Jackson Thiam homme d'affaires la.
Paco Jackson moom show business la, xaw ma nuñ ko waxeeti.
Businessman.
Am
Mooy homme d'affaires rek.
Apporteur d'affaires la moom.
Apporteur d'affaires la.
Apporteur d'affaires.
Man daal homme d'affaires.
Paco Jackson apporteur d'affaires la.
Waaw.
Moom ci boppam moo ma ko wax.
Waaw.
Ah, Boubs, man dama ne apporteur d'affaires. Dama lay indil affaire.
Lay waxee da pare ma ne ko jàmbaar yi nga yëpp xaw ma ci dara.
Ah, Boubs, man
Mi ngi noonu, c'est que lii nii nag gars yi dañ cee war a jóg.
Mais ndaw si nañ ko toppatoo.
Xam nga transitaires yu bëri ñu ngi ci kaso bi. Faux transitaires yu bëri ñu ngi ci Am na yoo xamante ne ji, Boubacar, yoon du ko masla.
Ñu ngi ci kaso bi.
Dorog, faux visa, ay affaire de usurpation de fonction yi. Dañ la dul bàyyi, duñ ko masla. Boo demoon tey tribunal bu Dakar, nga xool, nga dugg salle 4, nga gis yi ñu fay àtte. Ay faux, usage de faux, escroquerie, usurpation de fonction, violence, xawma CBV, yooyu rek ngay gis ñuy défilé rek ci kanamu juge.
Cause Blessure volontaire.
Yooyu rek ngay gis.
Kii Xalaas Express dafa am sama benn waay waal kuy xalam te ca jaayu sama xalam xarit bi, tukkulóoru bàyyi la tudd. Jeune la buy góor góorlu rek, bu yor benn entreprise am bu ndaw, mais da am na benn machine yuy bale karo.
Waaw.
Léegi nag daf ko dugaloon ci oto, ci taxi, fàtte disque ba ca taxi ba. Depuis ñëw na fii nag fay. Vendredi xaw ma samedi.
Nay leer de.
Waaw, ñëw na fii fay, tukulóoru bàyyi.
Fay rek.
Léegi disque boobu dafa réer ci taxi yi. Waaw, ku ko mën a dimbali daal, parce que xale la.
Ci lan la ko, ci boîte la nekk, ci lan la nekk?
Waaw, dañ ma rek dañoo fàtte disque bi.
Na la wax ci lan la nekk.
Parce que disque mooy machine yooyu di bale karo yi.
boo ñëwee ñu
Xam nga dañ koy branché, xam naa ci courant muy bale karo yi, xam nga day am disque. Voilà, xam nga rek jeune buy góorgóorlu la, nañ ko ci jàppale bu baax a baax a baax.
Taximaan yi kon lancé nañ leen boobu appel. Fu ñu jëm?
Waaw, ñi réer ci réew mi nag dañoo bari. Ñëpp kenn mun dëkk bi, man nit ñi daaxal nañ ma. Nit ñi dañuy réer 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 yu doy waar. Am na ñoo xam ne fa ñu ne.
Yow yaa ma waxoon ni fa ñu ne yaaw ñoo fa ba seen
ñoo am na ñoo xam ne fa ñu ne ñoo fa ba seen bopp. Am na ñoo xam ne dañoo réer, mais xale yi réer moo bari.
Fan yi dañuy sàcc ay xale.
Te boobu su Voilà, expliquer gars yi que ni ku réer Da Ndoye Bane mënu koo jàllale.
Réeruñu de, dañ leen di sàcc.
Da ngay ñëw fii fay. Soo fayee pare ni man ah man kat jaar naa ca rajo ba fay ñëw wan ma sa Waaw.
Wan ma sa këyit bi nga fayee. Après ñun ñu jàllale.
Après man ñu jàppale leen jàllale waale ko fii.
Noonu la, noonu la.
Voilà, am na kilifa goo xam ne tamit da doon julli àjjuma, jëloon oto jabaram dem julli ji àjjuma fii ci deux voies wu Sacré-Cœur yi.
Waaw.
Caabi ja wadd fa. Waaw, caabi oto. Fii ci deux voies yi nekk soo rombee, waaw.
Mbaa jabar ja.
Non, soxna su baax la yor rek. Waaw, soxna su baax la, caabi ji daal la wat, caabi oto daal ku ko for ci diggante boobu.
Ban xeetu oto la yow it ban?
Waaw, bindoo doon nañ ma ko fii de. Xam nga rek.
Waaw, nañ dem ci bii après
caabi oto rek.
Yow jox la communiqué yokku réer la.
Jox ma ci bi ci topp.
Ajuma Njaay.
Ajuma Njaay mii, doom bu jigéen a koy wër. Ajuma Njaay école de danse la yor. Moom la yoroon di ko def ba tukki dem bitim réew. Mais doom bu jigéen ji am na jëkkër ba toog di sëy. Mais ñàkk a gis baayam bi da ko nekk di ko ronger. Sonal ko trop. Xale bi mi ngi dëkk Popenguine.
Popenguine.
Jóge Popenguine ñëw ba Dakar. Di wër baayam, nee na baayam a nga bitim réew. Te heure bu ko laajee ak yaayam, yaayam du ko ci wax lu leer. Te ba mu juddoo ba léegi musul gis baayam. Te nit ñi dañ koy xas naan ko xamoo sa baay. Loolu dafa metti torop.
Ok.
Ñu déglu.
Ñu déglu ko.
Maguette Ndiaye laa tudd.
Waaw.
Di wër sama pap depuis 20 at ba léegi mënuma koo gis. Waaw, dama ko bëgg a gis. Àjjuma Ndiaye la tudd. Bu fekkee mu ngi may dégg, ndax loolu sama dund la bokk.
Ku la wax Ajuma Njaay la tudd?
Kan moo ma ko wax? Sama tante ak sama yaay ñoo ma wax Àjjuma Ndiaye la tudd, moo nekk samay këyit.
Fu mu dëkk?
Moom nee nañ Fass lañ dëkkoon, waaye léegi taxul nañ fii.
Xamoo yaayam, xamoo benn doom.
Xaw ma yaayam, xaw ma benn doomam. Même moom bu ma reconnaître na ma woon ay famille, ma xam famille pap, samay famille pap ñan la.
Sa yaay lu mu la ci wax moom?
Nangu ma ci wax dara. Moom su may wax wax jooj sa du ci nangoo sori, sama yaay. Waaw, du ci nangoo sori. Man maa nekk ak samay tante, samay doomu tante. Des fois damay wax ak ñoom ñu ma koy xase, samay doomu tante.
Say tante.
Sama doomu tante dañ ma koy xase.
Nan la la?
Ah, moo sa pap.
Ah.
Ñu naan ma moo sa pap. Dañ ma koy xase des fois, ñu ne ma yow mi xam ne sama doom bi moo la gën demee, yow xamoo sa pap. Sa yaay dafa doon cagatu ba am la lu nekk lañ may Ma yaay xam na ko, waaye mënu ci dara.
Xam na loolu.
Ma yaay fu mu nekk sëyam la considéré, lijjantiw ñu xamul si lan lañ nekk, mu ngi ci sëyam boobu. Dama am rek bu góor. Waaw, fu mu nekk majeur na. Moom laa bëgg bu ñu déggee mu dimbali ñu, mu jàppale ñu, ma sama rakk bu góor bi.
Fan nga dégg sa papa? Fan la wax ni fan la nekk?
Mu ngi France. Am na fa jabar tubaab, moom artiste la.
Artiste la.
École de danse la yor, day fecc. Waaw, Ajuma Njaay la tudd.
Ajuma Njaay.
Ajuma Njaay.
Ndeysaan.
Dégg nga.
Loolu metti na. Loolu metti na trop.
Te xale yi ndeysaan sunu màggee, seen mbokk yaay yi wala seen mbokki papa yi, dañ leen ca lañ leen di xamale nañ juddoo ak di leen ko xase. Loolu nit ñi nañ ko bàyyi. Waaw. Nit ñi nañ bàyyi.
Non.
Di xase.
Ñoom nañu am fulla.
Waaw. Waaw.
Ñoom ñii ñu koy xase, xaw ma sax ci la bokkam déedéet.
Waaw.
Mais képp ku ñu xase ne doo doomu yoon, neel ki la ko wax ndax xam na baayam. Ñoom nañu am fulla. Am loo xamante ne ji mbéjum kanam la, borom a koy fajal boppam. Gis nga, wax ju ñaaw dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoo. Képp koo xamante ne ji Yàlla def na nattu la nga juddu, te comme niñ koy waxee judduwoo ci sëy, bu la ko nit fàttalee, laaj ko moom ndax xam na baayam. Mu jeex tàkk.
C'est que xaste bi ci boppam. Nit ki ñu.
Man Mohamed d'accord ma ak moom, day jàngale xaste, day jàngale xuloo xeex.
Non, mais dafa am loo xamante ne ji.
Mais Mohamed, man d'accord ma ak yow. Yow da ngay jàngale xaste ak xuloo xeex.
Waaw, mais xam nga dafa am loo xam ne Boubacar.
Wuy ma.
Dafa ñaaw.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Na leen baal.
Pour lan?
Na leen jéggal.
Non.
Man Mohamed, man nee naa la ba taay damay monter doq zeng lu ci dal wàcc.
Waaw, mais xam nga ku nekk ak niñ la yare.
Waaw, mais na leen baal.
Xale bi ndaw bu ndaw bi.
Waaw.
Amagul expérience wala doole wala capacité mën a di encaisser yenn yi.
Waaw, bu ko jàngal xuloo.
Moo bañ a xuloo, mag bu ñàkkee fayda gone wax ko ko Boubacar. Non, fa muy xam dafa ñaaw. Jàkkaarloo ni naan ko mbindaan bi, jàkkaarloo ni naan ko doomu nangam nga, jàkkaarloo ni naan ko say mbokk dañ leen di tooñ. Nit ku nite du ko def.
Mais da ngay xam ne nitewul.
Léegi nag bu la ko nit waxee Waa non. Mbaam bu la wéexee nga wéex ko, nee nañu yéen a yam. Mais dootu la wéexaat.
Doy na waar. En tout cas daal xaste moom war nañ koo bàyyi. Xaste baaxul ci dara dara dara. Et puis xale yi ay innocent lañu. Nañu bàyyi di leen da nga jël beneen.
Ah, da ngaa yor beneen.
Non koy fii du jeex moom. Tànn sa bu la neex la.
Waaw, génneel bu mujj.
Ok, maam booy bee affaire la, mais ji indil mool wala sécurité bu la ci neex rek. Wala Waa ji Ndar la nekk.
mool baax na. Ndar géej. Kii ngi toog ca géej ga de, nu mu tuddati?
Waaw.
Grand Makumba Seck ma nga toog ca géej gay lakk yaboy de.
Voilà. Waa ji dafa mool la. Mais dafa gisoon ay xale yu leen doon fréquenté, mu gis ci benn xale. Mu ne xale bi foo dëkk, mun ko yëmbal, wax ko et tout, mun ko an say parents, mun ko ñu ngi fi, mun ko looy def, mooy xale yi réer rek ñu leen di wër. Waa ji jël xale bi ànd ak moom dem liggéeyi. Biñ liggéeyee ba ñëw, li xale bi am ci liggéey bi, waa xale bi ay 14 ans la am, mu téye ko. Ginnaaw moom dafa war a dem. Te xale bi yàgg na ak moom. Mu ni du bàyyi xale bi fii yóbbuwu ko ci mbokkam.
Dëgg la.
Parce que ko fi bàyyee, xale mën naa sànku wala mu tombewaat ci yeneen loxo yoo xam ne Nekk ci leneen.
Nekk ci leneen. Wax nga dëgg.
Te wóor na ma ni xale bi ay mbokkam ñu ngi koy wër. Ci la ma waa ji contacté, wax ak man.
Ñu déglu ko.
Benn affaire la rek, man ak sama benn boy boo xamante ni que ni dama fi jógee, dama fi doon jóge di dem Mauritanie di liggéey foofu géej, di dem géej. Yàlla def ne carrément bi muy ñëw, moom ak yeneen boy ñoo àndoon. Biñ ñëwee ñu ànd dem liggéey ba liggéey bi jeex tàkk. Biñ liggéeyee foofu ba liggéey bi jeex tàkk, ñu ñibbi si jàmm ak salaam. Ma bàyyi ko ak sama benn grand frère, ñu nekk fa ba benn instant nii nag ma bëgg xam ay waajuram daal pour jëlaat ko yóbbuwaat ko ba ci ay loxoy waajuram. Suñ ko yëkkatee teg ko suma loxo, ma xam ne carrément yëkkati nañ ko teg suma loxo. Mais actuellement nii ànd nañ liggéey ba liggéey bi jeex tàkk. Lépp loo xamante ni que nii am na ko fi, téel nañ ko ko. Léegi nag actuellement nii dama ko bëgg a jël yóbbuwaat ko caaray ko, mu wax ni carrément fa la dëkk. Mais man miinu ma caaray, loolu moo tax ma jaarale affaire bi fii nii ci yow. Moom nag mi ngi nii toog.
Man Alaaji Birane Gueye laa tudd, sama yaay Anta Diop la tudd, sama papa Khalifa Gueye. Caarey Géej Njóobeen laa dëkk.
For wala foroo ko? Donc koo for wala nu mu demee noonu, foo jëlee boy bi?
Booy bi dafa am yeneen ñeenti mag yu ñu àndaloon ñëw sama gaal di liggéey. Biñ liggéey ba liggéey bi jeex tàkk, am benn booy bu ko bëggoon a jël yóbbu ko. Bon, bi ma xamee ne carrément que booy bi moom xamu ko, dañ dox ba dajante rek, ñu ne ñu wax ma ne ma carrément ñoom Mbuur lañ jóge. Léegi bi ñu jógee Mbuur ñëw, man Ndar lañ ma fekk. Biñ ma fekkee Ndar, may préparé pour dem Mauritanie. Léegi bi may dem, ñu ñëw toolaan ma, ma yeb leen sama gaal, ñu dem ba àgg Mauritanie, liggéey ba liggéey bi jeex tàkk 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 tàkk. Boo yooyu ñenn ñi Kaolack lañ dëkk, ñenn ñi dëkk Tiwaawan, n'importe daal, ñenn ñi dëkk Tëngéej. Bon, moom nag xale la, 14 ans, 15 ans moom la am. Mënuma ko bàyyiwaat actuellement nii pour moom kese mu dem. Loolu moom moo tax, parce que gaal yi fii da ngay jékki-jékki toog, benn mool ñëw ne la dama bëgg a ànd ak yow dem géej, jóge fu sori, yow tamit da ngay mujj obligé ànd ak moom dem géej. Moom nag mi ngi nii ma téye, maa ngi moom chaque instant ñoo ngi nekk. Actuellement nii bëgguma lu dul jël ko yóbbuwaat ko ci ay waajuram. Man loolu mooy sama sago actuellement nii.
Ñu ñaan Yàlla fay ko ci tànk yi muy dox.
Am na solo trop.
Waaw.
Su ñëpp meloon ni moom gono yi bari nañ feeñ.
Waaye def la wuñ ko ñëpp de, am na ñoo xam ne ak caay-caay la ñu làmb.
Waaw.
Am na ñoo xam ne bis buñ ci duggee, nga am lu la métti.
Day da waar de, parce que xam nga ndeysaan nee na ma ba mu ko bëggee dellu ay mbokkam, su ma ko mbokk yi dénkee, ma ànd ak moom jàngal ko métier. Waaye man bëgg naa ba ci bala ma ciy defaat leneen, ma jébbal ko ay mbokkam.
Wax na fu mu dëkk.
Xam nga ñi gën a rafet xol, ñi ëpp yéene, lébu yi ci lañ bokk.
Waaw waaw.
Lébu ak ñoo rafet xol te am yéene. Ah, moo tax Yàlla baaxee leen géej. Xam nga géej amul fu mu yem. Bari histoire rek mooy seen problème.
Ma wax la.
Bis boo tukkee seen histoire, Dana mel ne mbaal.
Ma wax la.
Man lay mbaal.
Li ci bëgg a génn mu tëla.
Ma wax la. Yow kaleel ma Fatou Guewel sama lébu bi yow. Laay jóg ma wax la, boo bëggee dégg-dëgg.
Waaw.
Lébu li ñu baax moo tax Ndakaaru bëree nit nii.
Ak ñoo yaatu.
Non, lébu li ñu baax.
Ñun lébu yi ak ñoo yaatu.
Bokkoo ci.
Bokkoo ci de.
Bokkoo ci de.
Man lébu Bawol laa waay.
Bokkoo ci de. Lébu Bawol xanaa suuf si, suuf si ngay napp di génn di génne ci suuf si.
Ci tool yi.
Eh wuy ma, lébu yi li ñu baax moo tax Ndakaaru mel nii.
Yaatu.
Yaatu. Ñëpp mën a dëkk.
Xeet gépp a ngi fi de.
Lébu yi li ñu baax moo tax suuf si, ñoom ñu moom seen suuf, bàyyee ñu ko ñun ñii, ñun ñëpp ñu dëkk.
Te fii, lébu yi ku ñu neexoon, bu leen neexoon, Bargny la ñuy tëj.
Waaw waaw, kenn du dugg de.
Bu ñu tëjee Bargny, c'est fini. Lébu yi bu ñu tëjee Bargny, yow boo duggee Pire doo dugg di. Kii bu jugee Ngaabu du dugg di.
Waaw.
Alassane Samba Diop bu jugee Kanel du dugg di.
Su ko defee ñun suñu tëjee ñu li ñu bàyyi ñu téye ko.
Wuy ma, fii tam dañ fi bay ñaambi.
Waaw, mais bàyyi Bari dara.
Téye leen seen ñaambi.
Gis nga suñu tëjee am na yéen lébu yi nag.
Téye leen seen ñaambi.
Lébu yi nag bis boo leen tëj soo leen déggee waxi ba tëj ko.
Wuy ma. Téye leen seen ñaambi.
Ñu téye suñu ñaambi.
Téye leen seen ñaambi.
Ñi téye seen dugub, ñi téye seen gerte.
Wuy ma.
Doo leen lekk de.
Wuy ma, fii yëpp dañ fiy bay.
Bu boobaa dinañ napp, du ñoom ko leen lekkal jën yi.
Waaw,
Wuy ma, wuy ma.
Du ñoom ko jaay seen
Fii yëpp dañ fiy bay. Ñun suñu jën yi, xam nga ñan lañ koy jaay?
Ah.
Dañ koy exporté.
Exporté.
Xanaa neex na.
Le waaye baax na.
Wuy ma baan.
Jaay ko tubaab yi gën jaay leen ko yéen ñi. Yéen da ngeen mën a waxaale te tubaab du waxaale.
Nangu rek.
Waaw.
Waaw.
Lébu yi pilier réew mi.
Maa la ko wax.
Déedéet, ñoo moom Ndakaaru.
Lébu yi pilier réew mi.
Nangu rek.
Waaw, dama ne ñoo moom Ndakaaru.
Waaw.
Waaye suñu tëjee seenu dëkk.
Waaw.
Ñun ñu téye suñu gerte ak suñu ñaambi ak suñu dugub.
Wuy ma. Wuy ma.
Duñu lekk fonde.
Fii dañ fiy bay ñambi.
Waaw.
Fii dañ fiy bay dugub.
Fuñ koy bayee fii ci dëkk fan?
Fii. Xanaa xamoon ne yow da ngaa fàtte ni gisoo sàngal kaam ak yooyu yëpp.
Waaw.
Yooyu yëpp ci lébu yee ko moom.
Waaw, bàyyi ñu ko.
Foofu dañ fay bay dugub.
Bàyyi ñu fa dara.
Kaay ma wax la.
Man mi dëkk Yoff daal lébu yi laay woote.
Wuy ma, te dama lay dolli.
Waaw.
Bu ñu tëjoon, lébu yi bu ñu tëjoon, tëj Bargny, Macky Sall du dugg ba fi nekk président yi.
Waaw. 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 Dëgg de.
Mooy yow, waxatuma la ak yow mi jógee Pire sañu xool.
Wax
Au revoir, jógal ñibbi sax, dàqaale naa la ci. Ay booy ngaabu, dàqaale naa la ci. Maa ngi leen di gërëm bu baax.
Man maa ngi yéen a ànd bu ma
di nuyu paa bi ci Wakaam nu di jaraaf bi.
Youssou Ndoye.
Youssou Ndoye.
Jaraaf Youssou Ndoye.
Mooy xaritu gaay yi de.
Waaw, ah, moom dafa baax.
Waaw, non, moom xaritu gaay yi la quoi. Moom vraiment Ñu koy ñaanal bu baax a baax.
Dafa baax, dafa baax. Lay yaa dégg, gisuma ami de. Kon Jamal mu dem.
Dégg loolu. Dégg loolu. Déggal li yow.
Kooku Adja Aram Diène lañ ciy way. Adja Aram Diène, lébu bi ci Ndakaaru Njaay. Aliye ko dundooy.
Man sama soxna lébu la de.
Kon bokk nga.
Waaw. Mbeng ak mboor gu tëngee gi.
Alaaji Ahmed Diène.
Waaw.
Lébu dëgg.
Adja Aram Diène.
Wuy ma.
Waaw.
Ah.
Lébu dëgg. Mbuur lay dëkk.
Waaw.
Ndax sa jabar Mbuur la dëkk.
Kay waay.
Te sa jabar lébu la.
Ah, yéen a ci yegg.
Wuy ma.
Daal ah.
Mën naa dëkk Mbuur, nekk soose. Coori mama.
Bilaay ndey mu na doy aram saar mbaaw ndoy aram saar aram saar yi tabara ndooy sama yaay jëf dee naa.
Maa ngi ciy dellu siwaat ci Adja Aram Diène ci kanam tuuti, incha Allah, ci dëggantaan jalgati xibaar, tonton Adak si la muñal.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee dinaa leen def ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Mbokk yi, asalaamaaleykum, maaleykum salaam, namm naa leen, yéen a ma raw. Dellusiwaat nañ fii ci studio de production Oussama Lamine Donde, fas yéene fee jalgati xibaar yi. Ki nekk ci xarale gi jaase o, ki nekk ci waxukaay bi si la muñal bu ne kiis ñu tàq nañ. Jaa ngeen jëf mbokk yi, tàqar ñi li ñu koy njëkkee ganu kër gi lay doon Ndakaar lok en sénégalogie, laaj ak tontu dox na digganteem ak tonton Ada.
Ci nekk yaa ngi wut sa base ci fi nga dëkk wala bokk fa la jege. Ana tey ji naka nga mën a jàngate xeetu campagne bii nii te dugg nu ci carrément ci biir campagne?
Xam nga tonton, xeetu campagne bi li muy yoone mooy réew mi taxaw na. Le pays s'est arrêté dans l'arrêt de l'autoroute et il n'est pas parti dans la route nationale. Le pays s'est arrêté, réew mi taxaw na. Parce que ñu war a liggéey réew mi yëpp ñu ngi campagne, ku nekk yaa ngi dem sa base. Kuy liggéey?
Personne kenn.
Tout le monde, personne ne travaille. Ñu war a liggéey liggéeyuñu, ñu war a encourager pour ñu liggéey encourager wu, ñëpp ñu ngi campagne. Donc fu mu toll nii le réew c'est arrêté.
Ci arrêté daal.
C'est arrêté.
Waaw, kon jeex na. Waaw, kon nga teg foofu sa baaraam Dakar Lok en Sénégal ni jox la dig daje ci yeneen toftali xibaar.
Tonton Ada, jaa nga jëf, jërë nga jëf. Mbokk yi, fi ñuy daanele mooy li kër yëglekaay yi xëy un kiñ ci àndal coordonnateur CEDEAO ci agresseurs yi Warxa.
Tas piparang may jégalu de. Tey moom ça ne va pas, may jégalu. Bon, njaaxum yéene kay mooy wax mu ne 163 décès, maa la ko wax dee. Waa léegi 136 évasion bari na ci 5 ans képp, 5 at. Waa ma ne rëcc yéex déegi moom waa mais non mais Bizarre, njaaxum yéene koy ko xamle kaso bi maa la ko prison yi de. Nu xool beneen yéene kaay ubbi yër. Ndeysaan, ah, sëñ ba wax na, maa la ko wax, nee na bu fekkente ne Macky Sall ah cim ngir ko nu maanaam nu joxante loxo jàppalante faw ko rek mu bàyyi xaaf. Maa la ko wax, booy town xaaf Sall, loolu day condition yi mu teg la. Mbokk yi, beneen na si yéene kaay, sëriñ bu mag bi wax na mu ne, maa la ko wax, gis nga am na yoo xam ne deesu ko café, deesu ko feu ci langue politique bi ah. Te nag ak fi nu jëmee réew mi, may jégalu, guerre civile lay ragal mun a jumet. Bonjour, maa la ko bon dànkaafu na daal gars yi, maa la ko. Sinon bon, loolu ñuy ragal dana nuyoo ah, dana dugg. Ma xool mbokk yi, nu demaat xooli beneen yéene kay. Ay doy na waar waa, mais Nigérien bi moom daal tapage nocturne la noo de, bu guddi jotee rek kenn du dégg. Maa la ko wax, tànxal jin ñi gàddu nga naayam di menacer doomu aadama yi, doy na waar. Mbokk yi, na ngeen du daal jàmm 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 rek.
Jaaraama Warxa mbokk yéen tamit nag jaaraama. Xanaa rek liñ leen di wax moom lañ leen di baamtuwaat. Jaase o 1 2 3 4 5 6 egg nga émetteur, bësal bouton rajo bi fay, ngeen doxi seen soxla ba ëllëg incha allah.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee dinaa leen def ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
L'IAED, l'Institut africain des études du développement, organise une seconde rentrée. Démarrage des cours le 21 mars prochain. Une journée d'information est prévue le 17 mars à l'IAED. Tous les étudiants sont conviés. Nouveaux bacheliers, étudiants, professionnels et acteurs de développement. L'IAED vous donne une deuxième chance de suivre ces formations de grande qualité dans ces prestigieuses filières, dans le domaine de l'industrie pétrolière, des énergies renouvelables, de l'agrobusiness, de la santé publique, du développement local et territorial et de l'environnement. L'IAED, partenaire de l'école de commerce de Lyon pour la codiplomation, offre aussi la possibilité de bourse dans les universités indiennes. L'IAED, deux voies Liberté 6 en allant vers le SAMU municipal, non loin du camp pénal de Scat Urbam. Appelez-nous au 33 827 18 87 ou le 78 458 14 83. Une seconde rentrée académique, c'est une chance pour vous. Appelez vite au 33 827 18 27. Date de clôture des inscriptions, le 20 mars. Journée porte ouverte et d'information, le 17 mars. L'IAED, deux voies Liberté 6 en allant vers le camp pénal.